Waaw, Choumi TV mu ngi leen di nuyu, sama gars yi. Choumi TV mu ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que ni vidéo bi fekk na ñëpp si jàmm. Mais kon encore une fois di leen rappeler, yéen ñi door abonné, Choumi mi ngi leen wax rek ne leen welcome back to the channel. Yéen a ma gën a xam, mun naa ni comme rek ni ñu koy faral defee. Waaw, sincèrement nag, you know seen laataa may commencer vidéo bi, dama leen di njëkk baalu ak sama gars yi ci biir weer bu tedd bi nga xamante ne ci lañ jóge, muy weeru koor gi. You know seen di ñaan Yàlla lépp loo xamante ne rek, you know seen bëggoon nañ ko ci, Yàlla nañ ko Yàlla suñu borom defal. Waaw, dañu koy tee ay déwén yu bëri bëri bëri, incha Allah. Waaw, Choumi TV aussi di baalu àq samay abonné. Waaw, képp koo xamante ne peut-être mës naa la wax loolu offensé ci biir weeru koor gi rek, maa ngi ciy jégalu, maa ngi ciy jégalu. Waaw, sincèrement nag, tey sama vidéo bi, you know seen dama ñëw pour def réaction ci benn sujet boo xamante ne ñu ci bëri si ñun Sénégalais yi, mun naa ni dafa jot ñu waxtaanee ko, parce que depuis des années, mun naa confirmer ne y a beaucoup de Sénégalais qui sont un peu confus ci situation boobu. Parce que Sénégal moom, li may wax rek ne, you know seen soo duggee ci biir célébrité yi, ci biir doomu aadama yi nga xam ne dañoo siiw, daf ci bëri si ñoom ñoo xamante ne xamuñu seen rôle dëgg ci biir société bi. Waaw, tax na sax ñu ci bëri si ñoom dañuy jàppee seen bopp un influenceur, wala ñu jàppee seen bopp, you know seen des célébrités, wala ñu jàppee seen bopp leneen loo xamante ne ñoom booy xool sax ils ne sont pas qualifiés ci domaine boobu. Mais sincèrement nag, ci biir weeru koor gi dama gis ni y avait une émission très intéressante bu Wally Seck organisé këram, tuddee woon ko émission Kër Wally. Mu jël Abba No Stress def ko comme, you know seen jëmm ji nga xamante ne moo doon invité gars yi. You know seen y avait quelques émissions, du yëpp laa seetaan, mais y avait quelques yoo xam ni c'était vraiment intéressant. Choumi TV ñëwoon naa, seetaan naa ko, mais bii passé, su ma juumul, bañ ne suba mooy dernier jour koor gi. Sincèrement dama gis ni dañu invité ñeenti nit ci kaw plateau bi, mais ñeenti ñooñu noonu booy xool ñoo bokk domaine bi ñuy yëngu. Waaw, ku ci mel ni le gars Malaw Seras. Malaw Seras ñëpp xam nañ ko, ñaa xarañ loo du ku ñuy présenté. You know seen le gars Met Shop, bien vrai que ni ba mu fëlee ak léegi yàggul, mais gis naa ni sax mi ngi tourné benn série Xaaliso. Ci biir plateau bi aussi y avait un autre gars, xaw ma turam nag, parce que waa jooju sax man mosuma ko gis quoi. Il paraît moom it ci wàllu digital yooyu noonu lay yëngu. Ngeen gis ni jëmm ji Abba No Stress, sama gars yi da leen invité pour waxtaanee ñoom seen rôle ci biir société bi, parce que booy xool dafa mel ni ñoom ñoo nduróo lu ñuy liggéey. Ñu ci bëri si ñoom dañoo jàppee seen bopp comme des influenceurs. Waaw, mais sooy xool ba ci biir sax, ñenn ci ñoom ñi jàppee seen bopp ay influenceurs du ñu ay influenceurs. Sincèrement nag, ci biir débat bi, man Choumi j'étais un peu surpris, parce que mosuma woon xam ni que Malaw Seras mi ngi idéologie bu mel nii. Sincèrement kon Malaw Seras dama ko yàgg jàppee rek benn boy boo xamante ne c'est un comédien yu film yi day génn di reetaan loo nit ñi, affaire yooyu noonu. Je l'ai toujours apprécié nag. Mais nag ci biir interview bi ma gis Malaw Seras dafa am ay mbir yu mu teg, ay points yu ama am solo yu mu ñëw indi ko. Mun naa ne daf leen jubanti quoi, daf leen jubanti. Man sax benn instant sax mun naa ko jàppee comme une sorte d'humiliation ci benn côté. Waaw, parce que magum jëmm moom, bu fekkente ne da ngay yëngu ci benn affaire di ci am xaalis bu bëri, te yow sax li ngay yëngu sax xamoo lan la. Waaw, mais nga gis ni jëmm ji di Abba daf ko poser question ci lu jëm ci loolu, Malaw Seras tontu ko bay benn réponse bu extraordinaire boo xamante ne nii. Sincèrement, ba ma ko dégloo, j'étais tellement content, parce que c'était un sujet boo xamante ne ñun les Sénégalais depuis des années ñu ngi koy mélanger. Sincèrement quoi, Sénégalais yu bëri xamuñu différence entre influenceur, Sénégalais yu bëri xamuñu différence entre créateur de contenu wala ay diffuseur. Nga dégg Malaw Seras daf ko décortiquer benn par benn. Choumi TV ñëw nag pour partager ko ak yéen. You know what bu ñu koy seetaanaale, ma defaale ci réaction pour wax leen lan laa xalaat ci ñett ñooñu.
Wala un média qui marche.
Waaw, man nag moom, man je suis un artiste quoi.
Yow artiste nga.
Waaw, man dama bëri ay facettes. Maanaam maa ngi ak sama carte BSDA boo xamante ne artiste la ci côté. Mais aussi créateur de contenu la. Xam nga, maanaam Sénégal dañuy jaawale quoi, maanaam pour ñu bañ a werante. Maanaam Sénégal dañuy jaawale un influenceur ak créateur de contenu. Xam nga, yaa ngi koy laaj kii léegi. Mu lay wax ni moom que li muy def Que nit ñi dañ koy suivre, que ni lii bu ko filmé, xam nga loolu du créer contenu. Loolu mun naa ne mun nga jàppe sa bopp comme benn diffuseur boo xamante ni tey, waaw, média boo xamante ni da ngay dox, maanaam diffuseur nga.
Diffuseur la.
Waaw, créateur de contenu.
Lii mooy problème bi nag ak Ñaaxarañ Lo. Li gën a war a ma mentionné Ñaaxarañ Lo, parce que sincèrement moom moo gën a fàtte Sénégalais yi. Lu ci bëri, à chaque fois si ay interview am, suñ ko laajee moom, booy xool réponse bi muy joxe sax, you know what I'm saying, du benn réponse boo xamante ni moom la war a joxe, parce que Ñaaxarañ Lo n'est pas un créateur de contenu. Lu ci bëri buñ ko laajee yow li ngay yëngu lan la, danaan je suis un créateur de contenu. Mais sincèrement, Ñaaxarañ Lo diffuseur la. Un diffuseur mooy koo xamante ne nii, you know what I'm saying, dafay jël ay appareil électronique am, jël ko dem déplacé wu ci ay événement pour diffuser ko, wan ko Sénégalais. Mais un créateur de contenu mooy comme li Choumi di def. Man ay contenu laa créé ci plateforme yi. Mooy damay ñëw sama page YouTube nii, toog dugal ay contenu sénégalais yi partagé ko, am sax ñeneen ñoo xam ne mën nañ ko jël ay séquences utiliser ko ci TikTok bi. Loolu mooy ay contenu. Mais Ñaaxarañ Lo ne crée pas de contenu. Ñaaxarañ Lo diffuseur la. Waaw, sincèrement Sénégal nag dafa jot ñu waxtaanee lii quoi, parce que dañoo bëri. Sincèrement dañoo bëri, ils sont partout sur les réseaux sociaux. Ñu ci bëri si ñoom fàtte nañ sénégalais yi. You know what I'm saying? Ku war a diffuser, ku jug ne je suis un influenceur, ku jug ne créateur de contenu la. Dafa jot sénégalais yi waxtaanee ko, man. C'est un sujet vraiment intéressant.
Tey mi ngi mel ni ñu jox la ji bi ne la créé ci loo xamante ni tey nit ñi dañ koy xam. Loolu mooy création de contenu. Moo dañuy jaawale seen bopp, un diffuseur ak un créateur de contenu ak influenceur. Man du ma tuddee sama bopp influenceur, parce que un influenceur tey bu jëlee beñe bi lokk ko suba, dëkk bi yëpp mën nañoo jël ku ñu yor beñe di lokk. Te bëri na ci ñun ñuy toog ñii di nga def loo xamante ni sénégalais yi tey doo sol t-shirt wala nga sol benn sous-vêtement boo xamante ni boo xëyee suba sénégalais sol ko. Nit def na fi loo
God damn boy, lii moom xoola, sincèrement mun naa ni ci séquence bii rek ndigal bi dafa rectifier Ñaaxarañ Lo gravement ak Met Shop. Sincèrement, te soo leen seetloo ci biir conversation bi sax, Met Shop dafa xaw a déranger wu ci benn côté. Boo leen xool ni mu koy xoolee, comme si c'était daf ko jéppi, parce que xam na ni booy bi dafa ñëw pour wax dëgg. Yéen maanaam li ngeen dégg nii moom, fii la dëgg yam. Sincèrement sama gars yi, c'est ça un influenceur. Maanaam tey influenceur mooy nit koo xamante ne nii, you know what I'm saying, dafa am benn effet bi muy def ci biir société bi. Su génnoon tey def benn affaire, bu subaa ñëpp koy copier. Loolu moom ñëpp xam nañu Wally Seck la Sénégal. Sincèrement moom rek mooy jëmm joo xamante ni bu jëndee benn yére sax wala benn dàll, su xëyee suba da ngay gis jeunesse bi ñu ci bëri ba ci marché yi. Boo demee marché yi dañ koy jaay, dañuy génn naan yére bii la Wally soloon wala dàll bi la Wally sol. C'est ça un influenceur, parce que nit ñi dañ ko ciy copier. You feel me? Sincèrement li mu leen tontu nii moom amul dara luñ ci teg, parce que ñu ci bëri si ñoom dañ jàppee seen bopp comme des influenceurs. Du ñu ay influenceurs. Sénégal bëri na fa ay nit yoo xamante ne simple chaîne YouTube lañ yor comme Choumi TV. Man mii di wax ak yéen, man je ne suis pas un influenceur, man créateur de contenu la. Parce que man Choumi, you know what I'm saying, du ma ñëw sama YouTube studio bi, you know what I'm saying, jël benn mbaxane teg ko sama bopp, ma xëy suba sénégalais yi ne eh Choumi mbaxane bi la soloon démb, jëndi ko. C'est ça un influenceur. Man je ne suis pas influent à ce point. Mais un Wally Seck mën nañu wax ne il est influent à ce point. Un Youssou Ndour, soo leen fàttaliku vers les années, su ma juumul yàgg na, vers les années 2000 xaw ma, mooy ba Youssou Ndour génnoon son boobu noonu, wooy xaw ma, yéen a koy fàttaliku, le son wooy. Su ma juumul si biir son boobu noonu, Youssou Ndour, boo leen fàttaliku, dafa am benn laafa bu mu soloon. Mais sincèrement sama gars yi, ba Youssou Ndour génnee clip bi, gis ngeen ni ay quelques jours lañ ci rek ñëpp commencé sol ay mbaxane wooy. Soo leen fàttaliku le clip de Nelly vers les années 2000, mooy Nelly ak Kelly, seen son boobu ñu génnoon nga xam dafa demoon hit. Mais ñu ci bëri soo leen demee ci, you know what I'm saying, mun naa ne même pas Sénégal, àdduna bi foo leen dem sax, ñu ci bëri dañ doon solo comme noonu, dañ doon solo comme un Nelly. You know what I'm saying? Jël affaire bi takk ko seen bopp yi, you know what I'm saying, taf fii benn affaire. C'est ça un influenceur, maanaam nit koo xamante ni su génnee def benn affaire, bu subaa ñëpp koy copier. Mais Sénégal ku jug rek wooye sa bopp influenceur. Da ngay gis sax youtubeur bu toog fee, c'est un simple youtubeur, amul dara lu sénégalais di roy ci moom. C'est un créateur de contenu, day génne ay contenu am dugal ko, moom moo ci fayeku. Mais dafa considérer boppam comme un influenceur. Influenceur ak créateur de contenu ak diffuseur dafa am différence, sama gars yi.
Xamante ni lu siiw ci réseaux sociaux te biñ xëyee sénégalais daf ñu lool. Loolu mooy influenceur. Te mun naa ne Sénégal ñaari influenceur la am. Man bokk pour man quoi. Mun naa ne borom kër gi waa.
Ngir Yàlla, xool leen, xool leen réaction Met Shop. Ah, xaaral rek rek.
Non, ni nga ngi bëgg dee fi mu toog ben. God damn boy, ni nga bi bu bëggoon a rey boy bi da koy rey. Xool, xool regard bi.
Influenceur la man bokk pour man quoi.
Xool, xoolal li, xool concentration. Ñaaxarañ loo, ñaaxarañ loo mënu ko digérer quoi. Mi ngi naan caakiram naan mais boy bi vrai imbécile la quoi.
Mun naa ne borom kër gi Wally influenceur la, parce que des fois tey influenceur na jeunesse bi ci côté solu ba tey ñun mënuñoo solati benn. Waaw, tey ku mel ni Ousmane Sonko, ma koy nuyu de passage, moom tamit.
Ngir Yàlla, xoolal Met Shop ni muy xoolee waa ji, xoolal Met Shop ni mu koy xoolee.
Un influenceur, parce que tey gis nañ ni bi mu jëlee passe bi Xëcc, mais loolu mooy influenceur.
Ñëpp jël.
Yeah, Ousmane Sonko c'est un influenceur.
Y a des diffuseurs nag ñoo xamante ni tey bu Wally waree dem voyager, tey man bu Wally voyager Espagne, amu fu ma koy seetaanee, Met Shop da koy dugal, day diffuser le chant de Wally. Mais bokkut ak moom créé wul contenu boo xamante ne pour boppam la. Man j'ai créé des contenus yoo xam ne sama bopp la.
Lii mooy différence bi. Moom day créer ay contenu, mais ñu ci bëri ci Sénégalais yi koy seetaan, soit muy TikTok, soit muy Snapchat. Man j'ai pas de Snapchat, mais j'ai un compte TikTok. Waaw, ci sama compte TikTok sax privé laa ko def, mais mën naa seetaan yeneen compte TikTok yi. Lu ci bëri jëmm ji, c'est un créateur de contenu ci biir quartier fi mu dëkk Pikine ci boppam. Mun naa ni sincèrement ci moom laa ko njëkk gis mu jël caméra am di wan Sénégalais yi lii xew biir Pikine. Mun naa ne tur boobu foofu la jógee, Malaw Pikine, Malaw Pikine. Sincèrement, c'est moom moo ko innové, moom moo ko créé, moo ko inventé. Mais un Niakharañ Lo, Niakharañ Lo n'est pas un créateur de contenu. Niakharañ Lo diffuseur la, maanaam day dem ci ay événement jàmbur di ko filmer en direct, di ko dugal, Sénégalais yi dugg di ko seetaan. Le gars comme Met Shop, te ngeen ko, mi ngi koy wax, mi ngi naan Met Shop saa bu Wally Seck di déplacé wu, gis ngeen ni daf koy filmer di ko dugal ci téléphone am, di wax gars yi naan salaamaaleykum Ndakaaru, wax dugg na fi, génn fi. Maanaam ku ci nekk si ñoom da nga am sa rôle, mais ñoom seen bopp xamuñu lan mooy seen rôle. C'est ça le problème. Mais sincèrement, boy bi mi ngi leen di jubanti, di leen wax ne léegi game bi dafa yàqu quoi, parce que ku jug rek ne créateur de contenu la, ku jug ne influenceur, ce sont des diffuseurs. Moom c'est un créateur de contenu man.
Di ci waaw. Tey mën naa ne man maa mujjee am Snap ci Sénégal. Man bi corona bi ñëwee la am Snap. Mais tey révolutionné naa Snap man. Taxaw fii.
Man la.
Xaaral.
Après corona la am.
Man même man.
Man la, man.
Même man ci biir ko non, man xam nga da nga wax ba pare.
Gis nga, c'est que lii mooy seen problème quoi. Ñoom seen biir dafa am jalousie bi ci am. Ñoom seen biir dañuy jaloux wante seen biir. Sincèrement, man lii dama ko mës a seetlu ci gars yi ànd ak Wally Seck. Ñoom seen ñu ci bëri si ñoom mën ngeen leen gis ni ñuy souriant wala bu ñu toogee ci mooy souriant, mais dafa am benn jalousie bi ci am. Soo leen xool, mës naa seetaan benn jour un Pawlish Mbaye. Pawlish Mbaye mës na ko wax, nee na moom loo gën a war a bu demee kër Wally Seck, nee na du wax kenn, ah day ñëw lijjanti li muy lijjanti dem, parce que dafa am jalousie bu ci am foofu ci biir kër googu. You know seen ku ci nekk boo ñëwee da ngay jéem a pousse sa morom pour imposer wu. You feel me? Yéen ñëpp gis ngeen ni Ñaaxarañ Loo moo fa jiitu. Ba Ñaaxarañ Loo met ñëwee def fay année, Met Shop dafa ñëw. You know seen Met Shop mun naa sax bien avant Met Shop di ñëw, booy bi moo ko fa jiitu su ma juumul. Mais ku ci nekk si ñoom boo ñëwee da ngay jéem a écarter sa morom pour jéem a imposer wu pour gën a jege Wally Seck. C'est ça le problème.
Donc man tamit quoi. Waaw, dama xam da nga wax.
Sunu dog dog ma la de.
Xaar ma wax.
Sunu dog maa mujjee man la.
Waaw, xaar ma ni man ci Snap laa la corona laa am réseau yëpp. Man bi ma jógee Maroc, ci corona lañ xam kan mooy Malo Pikine. Xamoon nañ ma Malo bu doon ànd ak boo ñaa Malo ba, ok. Mais man ci corona lañ xam ni que man am naa Snap, am naa ay ci nga ma jëloon moom. Ah ouais, mi ngi noonu.
Loolu mu ngi bëgg.
Waaw, ci nga ma jëloon, ci laa commencé di am influence ci réseau. Mais man mënuma influencer kenn koo xamante ne nii tey ne Malo kat naan na si wala lekk na benn affaire. Man damay créer contenu boo xamante ne nii tey di nga dinaa ci mën a jaarale man li nga xamante ne nii bëgg naa nit ñi xam ko quoi. Maanaam man sama waaw, ñun suñu vie lañuy filmer quoi. Te man sama Snap.
Yeah, mi ngi noonu, seen vie la ñuy filmer. Mi ngi mel ne rek comme jamonoy vlog quoi. Léegi sax mun naa ne vlog amatul. Vlog mooy gars yi doon jël seen téléphone wala seen caméra, you know, seen fu ñuy dugg, seen activité journée bi yëpp dañ koy wane ne maa ngi fii tey, lii laay def sama activité. Ba tey xaw na am ay quelques chaînes YouTube yu koy def, mais soo leen di seetlu ba ci biir bëreetul. Mun naa ne chaîne vlog yu bëri dafa dee, mais ñu ci bëri si ñoom seen vie la ñuy filmer. Sincèrement, seen vie lu ñuy dund ñoom moom la ñuy filmer wan ko Sénégalais yi. Ñooñu dañoo influencer kenn, mais ce ne sont pas des influenceurs. Li mu wax ni dëgg la, nit du ko dindi. Ñu ci bëri si ñoom seen vie la ñuy filmer di ko wane. Ce sont des diffuseurs, dañuy diffuser, mais influencer wu ñu Sénégalais yi.
Su ma ci def création de contenu. Te man Sénégal mun naa ne bu ñu ma ko nangulee boog wala ñu bañ moom ñaa nee na moo njëkk loolu nangul nañ ko, moo njëkk du am ay snap, xam nga, ànd ak Waly, Waly yóbbu ko kaaw ba ñoom ñaa ñu ànd, gars yi di seetaan.
Waaye loolu sax amul. Ñaaxarañ Loo njëkkul am Snap, c'est faux. Loolu du dëgg. Moom mooy génn à chaque fois di ko gëmloo Sénégalais yi ne moom moo créé Snap bi ba dégg nga maam Sénégalais yëpp ñëw dugg ci. C'est pas vrai. Mais Snapchat kañ la génn? Mais l'application Snapchat dégg génn depuis ay 2010 xaw ma 2011, ça fait des années ak léegi. Waaw, moom bu génnee ne moom moo tax Sénégalais yi di concentré ci Snap, loolu waaw, loolu c'est pas vrai. Depuis combien d'années ngeen gis ay Sénégalais dugg ci Snap bi di filmer seen vie, di ko partager, di ko wane? Mun naa nangu ne que moom moo ci gënoon dem viral, moom moo ci gënoon siiw, loolu nangul naa ko. Mais du moom moo ko innové, du moom moo ko créé. Ñaaxarañ Loo créé wul dara, dafa ñëw fekk fi Snap, dafa ñëw fekk Sénégalais di ko use.
Waaye dans ma ville, loolu mën nañ ko nangul. Mais tey bu ñu demee ba Sénégal booy impliqué wu ci Snap di ci créer ay contenu, man mën nañ ma ko sante.
Très réalité ngay def.
Waaw, pour dire vrai, man xëccoo ma ku nekk mën naa laa may li nga xamante ni Waaw, moom nga am.
Dañ la koy nangul.
Mais bu ñu demee ba Sénégal tey jeunesse bi yëpp di filmer seen i koñ, di créer ay contenu ci Snap. Maanaam ci Snap ñu mun nga ci créer ay histoire. Te loolu yëpp du mise en scène, du dara, mais maanaam wane suñu vie koñ la quoi.
Bu fekkee dama la dégg Bu fekkee dama la dégg, da nga bëgg ne Met Shop ak ñaar moom nga bëgg a wax indirectement.
Moo dem ba yokk. Ñoom ñaar mën nañoo bokk li ñuy liggéey.
Même ma ñëw que Met Shop ak ñaar, non pas yaa leen mën, mais bu événement amul duñ leen seetaan.
Duñu liggéey.
Te yow boo yeewoo sa koñ ba guddi mën nañu.
Lu ci bëri soo leen xool ba ci Met Shop, moom ci boppam mi ngi koy wax, mi ngi naan moom bu yeewoo day jubal direct kër Wally Seck, parce que ñoom seen bopp ils ne sont pas influents à ce niveau. Duñu ay nit yu am, je peux dire, duñu ay nit yu am inspiration yoo xamante ne mën nañ toog comme benn chimie. Man tey jii, you know what I'm saying, même bu fekkente ne j'ai pas de sujet, aw ma benn sujet bu mu ni chaîne bi, mais mën naa ko créer sama bopp, mi ngi ci man. Su ma neexee ma ñëw toog sama caméra, j'ai pas besoin di xaar actualité xew Sénégal, sincèrement, parce que je suis quelqu'un d'inspiré. Mën naa toog sama page YouTube, gis ni Sénégal amul benn sujet d'actualité, you know what I'm saying, ma taal sama caméra ñëw créer actualité boo xamante ne nii ñii seetaan dañ koy bëggee, dañuy participer, dañuy commenter. Mais ñii nga gis nii, loolu nekkul ci ñoom, nekkul ci Ñaaxarañ, loolu nekkul ci Met Shop. Ñoom ce sont des personnes yoo xamante ne doomu aadama yi ñee leen yóbbaale. Su doomu aadama yi existé wul, mënuñu dem, parce que inspiration boobu nekkul ci ñoom. Mais jëmm ji di Malo Seras, c'est un gars boo xam ne c'est un artiste, il est très inspiré. Mun naa ne gaan bi c'est un danseur aussi, fecckat la, you know what I'm saying? Kon moom moo gën a inspiré foofu Ñaaxarañ Loo. Ñaaxarañ Loo day basé wu ci ay événement doomu aadama pour nit ñi mën ko gis. Su fekkente ne événement xewul, demul kër Wally Seck, moom ak Met Shop du ñu filmer dara. Ce ne sont pas des personnes inspirées.
Guddi mën nañoo seetaan suñu waa koñ. Man dama dem ba Non, ñii ay diffuseur lañu.
Kon ñii événement bu amul ñoom existé wuñu. Ok.
Waaw, ñii moom mën nañoo ànd ak Wally wane seen i valise, ànd ak Wally dugg ci kii.
Diffuseur lañu.
Met Shop, xam dafa neex.
Partenaire yaa ngi dégg li wax.
Ñaar dara la, bul tiit de. Dama yow su ma dama gis saa mooy bëgg a wax ni da ngay bëgg a taxaw tiit. Mel ni comme
Non, boy bi dafa leen terroriser, man. Boy bi terroriser na leen dëgg ci émission bi, je te jure. Sincèrement, da boy bi dafa leen humilier, man. Depuis pas mal de temps, Ñaaxarañ Loo, Met Shop, ñoom ñaar rek ñoo nekk ci réseaux sociaux yi di, mun naa ne ñoo ci gën a siiw ci ñi jege Wally. Sooy xool, ñoom ñaar ñooy gën a diffuser les contenus de Wally. Nigga bi dafa ñëw pour wax leen ne leen yéen li ngeen di woote ne moom ngeen du ngeen ko daf leen ko wax indirectement. Sincèrement, Sénégal bëri na fa man, mais y a même des youtubeurs yoo xam ne ay youtubeurs lañu, dañu foog ne ay influenceurs lañu. Nga ñëw di dugal say vidéo YouTube, yow yaay fayeeku say vues, yow yaay am say abonnés. Yow ban société sénégalaise nga influencé? Tu ne peux influencer ma yow, même un Sadio Mané du influenceur. Sama gars yi, même Sadio Mané, gis ngeen Sadio Mané équipe nationale, Sadio Mané sax du influenceur. Sadio Mané bu génnoon tey sol benn yére wala mu sol benn casquette, suba sénégalais yi duñ sax jàpp ni Sadio Mané ko soloon. Mais Wally Seck, Wally Seck influenceur la. Mais su génnee, bu defee benn coiffure bu bees, bu xëyee suba ñëpp a koy def. Su jëndee dàll yu bees wala tubéy wala sol benn, xool xool léegi Sénégal boo yëpp ni ñu solo. Mais depuis pas mal d'années, Sénégal ku fa mësoon a sol affaire boobu noonu, mais gars lay shame. Mais tey jii ñu ci bëri ci jeunesse bi bu ñuy soloo noonu, c'est grâce à Wally Seck. Wally Seck moo fi indi ay tubéy yu yëmbax. Sincèrement, dama koy wax quoi, man jàpp ma ni sax que loolu solu góor la. Waaw, man moom góor moom dama gëm ne da ngay sol lu góore. Mais moom Wally Seck moom moo fi indi loolu, moo fi indi ay ngandi dàll, moo fi indi ay tuba yu yëmbax, ay bas large, te loolu depuis 1900 yu njëkk la woon. Waaw, sincèrement, mais Wally Seck moo ko indi. Léegi nag dafa dem ba jeunesse bépp noonu la ñuy solo léegi. Kon Wally Seck, c'est un influenceur.
Damay lay bëgg a wax dara. Dara rek nga repose, pause, dégg nga. Calme rek, barke Seexul Xadim.
Calme down ah.
Waaw, xam nga loolu la ma la laa ci def, maanaam dama ci.
Non, Met Shop mi ngi bëgg dee fi mu toog. Xool leen gaan bi. Déedéet booy mënul digérer boy bi, man. Boy bi dafa ñëw pour teg leen seen place. Sincèrement, dafa ñëw pour humilier leen, mais ça, c'est de l'humiliation, man.
Yàlla, parce que un boy boo xamante ni il est issu de la banlieue, maa la ko wax sànq sama début wax. Parce que man dama bëgg bu ñuy waxtaan ñu teg waxtaan bi ci cadre ñu koy seetaan, parce que loolu la gars yi bëgg waa mën a déglu, mën a am lu ñu fi jëlee. Xam nga loolu moo waxtaan balaa moo gën a mën a neex, ku nekk di gas di jox sa morom, di gas loo xamante ni waaw, di gas loo xamante ni day génnee ndox mu neex, ñëpp di ci jël. Xam nga li ma la man loolu dama ko jëlee lu positif, parce que bu ñu demee ba ñoo xamante ni bi ma xoolee seen quarante gis ni ñoom ak sama papa dañoo jege âge.
Shit, waaye ngir Yàlla, xool leen kanam yi, ñaari kanam yi, xool leen kanamu Ñaaxarañ Lo bu Met Shop bi. Bu ñu mënoon rey booy bi, dañ koy rey. Ah damn, booy bi nee na man ba ma mujjee xool tout récemment, gis ni ñenn ci ñi nga xamante ne influenceurs yi, ñoom ak sama papa ñoo maase. Non, ça, c'est de l'insulte. Mais boy, sincèrement nag, Malo, yaa ngi dépassé les bornes. Ah, sincèrement, yaa ngi dépassé les bornes. Waroo humilier ni Ñaaxarañ Lo ak Met Shop tamit, lii dafa ñaaw.
Ci laa xam ne man maa ngi commencé di am ampleur ci li may liggéey. Sax gis naa loolu de, nekkul man loolu dama dañ ñëpp ma ko buux, mais dama cee jël lu positif. Dama nang rek ma ñaa ma ñëw.
Jox sama ID.
Dañuy waxtaan, ah, dañuy waxtaan, dañuy waxtaan. Xam nga yéen ñaar sànq ba tey yéen a ngi wax, ñun ñu ngi toog calme di leen déglu. Mais loolu dama ko jëlee dafa ndànk.
Ñaar ñan?
Non, yéen a ngi wax sax.
Ah boy, Met Shop bëggul sax nga tudd ko, man. Met Shop bëggul sax nga dugg ci conversation, bëggul sax nga dugal ko ci conversation mais yi, parce que sincèrement, maa nigga, da nga leen remettre à leur place, mais da nga leen tuutal. Sincèrement, Malaw, da nga leen tuutal. Ah, man nag, je suis pas d'accord ci yow ci benn côté. You know what I'm saying? Sincèrement, tu as le droit nga ñëw, you know what I'm saying, boo toogee ci biir émission bi nga ñëw pour exprimer yow li nga xam te ne yow la concerné. Mais sincèrement, t'as aucun droit ñëw di leen sous-estimer tamit, parce que ku ci nekk si ñoom, you know what I'm saying, li ngay liggéey yaa ngi ciy gis sa bopp. Ñaa xarañ loolu li muy liggéey mi ngi ciy gis boppam, Met Shop li muy def mi ngi ciy gis boppam. Sincèrement, maa ngi comme si c'était da nga leen humilier quoi. Ça, c'est de l'humiliation, mon frère.
Ba tey.
Ah non, ñaar.
Waa, xaaral ma, waaw, mën naa eggali.
Waaw, yeggali, waaw.
Ok.
Yaakaar ne mën ngay waxal.
Après bu la neex da mun nga wax, mais man baa ma yeggali rek.
Am na yenn partenaires yoo xam ne dañ ko am en commun. Man, minimum, je gagne 5 millions par mensuel ci communication.
Par mois.
Par mois minimum, je gagne 5 millions. Grillade Digo, tu le connais, à Créteil, ça paye 1 million.
Digo.
Ñaaxarañ Lo dina ma rey quoi. Nee na ma grillage ji ho ci connaît Créteil. Ñaaxarañ Lo, c'est que man lenn moo ma metti si Ñaaxarañ Lo quoi. Ñaaxarañ Lo n'est pas simple, booy. Ñaaxarañ Lo, yow, sincèrement, yow da nga war a toog ba si yàgg nga sant Wally Seck quoi. Yow moom, xaw ma kan moo war a sant Wally, mais yow da nga ko war a sant. Sincèrement, Sénégalais yëpp gis nañu Wally Seck a complètement transformé ta vie. Sincèrement, yow laataa ngay xam Wally Seck, Wally, Ñaaxarañ Lo, yow tekki woo woon tous. Mais sincèrement, man su mi dama gis ni yow si diggante bi nga commencé xam àdduna, di tukki, di commencé lekk-lekk bu neex, sincèrement dafa am benn genre arrogance bu nekk ci yow quoi. Yow da nga yëg sa bopp léegi. You know what I'm saying? Fii nga fi demoon ci benn hôtel, you know what I'm saying, benn serveur bu góor koo xamante ne moo la mag fuuf, sa moroomu papa la, suñu borom natt ko muy liggéey foofu, mais nga humilier ko quoi. You know what I'm saying? Mu ñëw di la servir, mu ñëw pour jox la menu bi, mais nga koy wax ay wax yu ñaaw, naan ko ay da ngaa fooyee sa àdduna. Su fekkoonte ne fooyee woo sa ndaw, doo ñëw fii di servir say moroomu doom yi ci at bi nga am. C'est que yow, Ñaaxarañ Lo, yow da nga yëg sa bopp quoi. Sincèrement, man Choumi maa la ko wax, yow ku yëg sa bopp nga, bro. Sincèrement, des fois il faut revenir sur terre tuuti, nga wàcc sa bopp. Sénégal, ñi la ëpp salaire ñoo fay yeewoo. 5 millions mooy lan? Mais 5 millions day tous. Ah, beaucoup de Sénégalais yu nekk fi ci diaspora bi di laal lu ëpp 5 millions. 5 millions du xaalis, Ñaaxarañ Lo, je te jure. Mais wàcceel sa bopp tuuti, sincèrement quoi, wàcceel sa bopp. Te man sax gëwma 5 millions yi ngay wax, man gëwma ko. Man, je ne pense pas que 5 millions ngay laal minimum. Loolu c'est faux, amul, sincèrement, parce que Snap bii nga nekk di ci yëngu, Ñaaxarañ Lo, Snap bii mayul kenn ay millions. Déjà Snapchat sax nit ñi duñ ci fayee ko, nit ñi dañ ci nekk uniquement pour visibilité, pour am ay partenaires. Mais je ne pense pas que Snapchat, c'est une plateforme monétisée, je ne le crois pas. Mais jéemal nga wàcc sa bopp tuuti, ñaa. Yow ci kaw fi nga ne, yaa ngi ci kaw ruuf bi, mais.
Les glitants fii deux fois Sacré-Cœur, 1 million la. Mansour Ndaw day fay. Ñeneen ak ñeneen xam bëgguma tudd seen tur, dañuy fay.
5 millions ngay am par weer.
5 millions mooy si le minimum loo xam ne bokkul ay Bokkul ma xëy rek romb kii télécom.
En minimum 5 millions par mois.
Gaynde la.
Kii télécom, sama télécom romb rek na ko bàyyi Serigne Sall, loolu 50 000 la.
Moo Talla Fall bu ma jaaxle ba jaaxle xëy rek.
Mooy say weccit, mooy yi nga xam ne
Loolu weccit la. Moo Talla Fall 100 000 francs la, ay kii make up na ay daam xeer ak yooyu noonu, wala ay mode make up romb, loolu 100 000 francs la. Loolu bokkul ak lu nga xam ne 5 millions yi. Loolu loo xam dama koy laal, loo xam ne amul impôt boo ciy fay, amul dara loo ciy fay, loo xam ne day ñëw ci revenu en temps réel.
Ñaa.
Non, gawma ko de, gawma ko. Ñaaxarañ Lo day fen, gawma loolu quoi. Sincèrement, gawma ko. Minimum 5 millions ci lan? Ci jël sa téléphone romb nit ñi di leen tagg ne yaay ay bàyyi Serigne Saliou nangam ak nangam, ñu lay jox ba mu mat 5 millions par weer. Ah, kon de man de su ma xam ne kon ñi ngay liggéeyal ñàkk nañ fayda de. Sincèrement, ñiy jël seen xaalis di la ko jox ba weer bi dee, minimum 5 millions nga laal ko, ñooñu ñàkk nañ fayda. You feel me? Du benn situation boo xamante ne da nga leen di publicité, ñëw toog tour filmer ko toute la journée, mais saa boo rombee rek ne leen diw ak diw ak diw, ñu yëkkati ay 100 000 ak 200 000 fay la. Te ku ne xam na ni Sénégal 200 000 francs salaire la Sénégal. Mais ña xarañ loo, yow waxoo dëgg. You feel me? Bu ñu sonal ak dama am xaalis. Yow boo amoon xaalis, Wally Seck dina la humilier ci kaw seen. Su ma jumul, tout récemment ñëpp gis nañ ni que Wally Seck sax moo lay jox li ngay baat réew. Mun naa ne vidéo boobu ñëpp gis nañ ko, benn soirée Wally, Wally Seck humilier la ci kanam ñëpp. Ñii seetaan dofuñu, ñëpp xam nañu que xaalis boobu noonu Wally Seck bu doon moomu ko, mais du la ko imposer noonu pour nga jox ko. Mais man sa xaalis bi ngay incarné naan dama am xaalis, dama am xaalis, man sincèrement yéem na ma. Man xaw ma sa xaalis fan la jógee, jaaxal na ma.
Lan nga réaliser, lan nga xam ni lu palpable la, loo xam ni?
Lu palpable mooy
Waaw, lan Niakharañ Lo moo teg lii, moom lii.
Déggoo ma de, aw ma bac plus 2, mais fexe naa ba dugal sama papa ci R+2. Ak yeneen yoo xam ne du ci toujours des producteurs lañ koy wax. Yoo xam ne am naa xaalis. Sama moyen yu may transfert ak sama train de vie, xam ne am naa xaalis.
Waaye xam nga ne am naa xaalis, sama train. Ñaa yow wàccel sa bopp tuuti man. Ñaa xarañ loo, yow yoroo fi lu dara lu yéem nit ñi. Yow tu n'as même pas une voiture, man. Sincèrement, sénégalais yi mësuñu la gis nga jënd oto. Ñaa xarañ loo, yow dawaloo Sénégal BM, dawaloo Range Rover, dawaloo dara lu extraordinaire, même Toyota dawaloo ko. Sincèrement ñaa wàccel sa bopp nga nekk nit. Sincèrement yow sincèrement boobu soo tëjoo ci biir néeg, yow da nga war di sant Wally Seck. Yow boo tëjoo ci néeg da nga war a sant Wally. Wally Seck moo la dimbali def la li nga mel quoi. Yow moom xaw ma kan moo war a xarab Wally, waaye waroo cee bokk. Mais ñun les Sénégalais dañu gis ni que ñaa yow tu n'es pas simple quoi, tu n'es pas modeste. You know what I'm saying? Lan mooy am naa xaalis, am naa xaalis, am naa xaalis? Yoroo dërëm. Ñi am xaalis dëgg ñaa duñ ko wax, ñu sonal.
Mais Niakharañ, ça te fait quoi nga nekkoon ci gouvernement bële bu yàgg ba boobu daanu jeex, ñu ne ñaa dafa war a diñ nekk nit ku am kóllëre?
Oh, sincèrement man dama gis ni émission bi Abba da ko créé pour humilier ñi quoi. Ba loolu laa gis, loolu lay ndiru. Yeah. Comme si c'était dafa créé émission bi pour jéem leen tuutal, pour jéem leen humilier ci kanamu Sénégal.
Continuer.
Kóllëre xaaral rek, du ma opposé wu de. Man je suis pas un opposant, man sniper président la, du ma ànd ak opposition. Taxawaayu Hizbut Tarqiyyah laa taxawal, xalifa général laay àndal. Taxul nag ma ñàkk fet ba ñuy fu.
Gis ngeen ah dara de, il est très intelligent, tekkatu xel la. Yéen ñëpp gis ngeen ni ba mu fi nekkee dafa génn carrément ne Macky Sall la àndal, nëbbatuwul woon. Ba tuddee boppam le sénateur du président. Mësul tuddee boppam le sénateur des présidents sénégalais, du président la tuddoon boppam. C'est que Niakharañ Lo moom dafa foo ni moom sénégalais ay dof lañu quoi, moom mën nañu manipuler après saa ba ko neexee dem. Sincèrement lii moo nekk Sénégal. Sénégal ñi fa bëri ñi fay yeewoo mel ni moom ni la ñuy dundee quoi. You know seen bëgguñu liggéey. Ñu ci bëri si ñoom xaalis bi yomb la ñuy wër, bëgguñu ko liggéey. Dañuy ñëw fekk ay nit yoo xamante ne, you know seen suñu borom defal na leen teraanga, ñu ñëw di leen wax ay waxi dof pour di lekk ci ñoom alal. Soo leen xool Niakharañ Lo du ñàkk, doo ko mës a gis muy ànd ak ñu pauvre. Lu ci bëri dafay forcer relation ay nit yu am xaalis. Te nag dina ana benn affaire de, gis nga làmmiñam bu rëy bi du ko mës a téye. Mën na ànd ak yow nga teral ko, defal ko teraanga, mais bu waree yàq sa der du ko hésité. Def na ko Mo Gates. Ñu ci bëri si yéen gis ngeen ni jamono ji Mo Gates invité sénégalais yi fii Las Vegas, you know what I'm saying, sincèrement daf ko defal teraanga. Mais ñi axarañ loo dugg na ci biir oto ñu koy enregistré, yëgul na ñu ngi koy enregistré, muy yàq teru Mo Gates. Te pourtant kooku may na ko xaalis ba tey. Juste pour vous dire ne leen du nitu dara quoi, gëmul boppam. C'est que Niakharañ Lo ni mu bëgg jàppee àdduna bi dafa yomb, ni mu bëgg liggéeyee ci boppam moo yomb. Ñoom ñii ñoom sax laay wax, moom ak Met Shop ak keneen, ni ñu bëgg jàppee seen vie dafa yomb man.
Ma topp leen.
Tout récemment, cinq meetings yi ma couvrir woon Ousmane Sonko, un Sénégalais bu nekk États-Unis bëgg Pastef moo fay chaque meeting 500 000, ma couvrir cinq meetings à 2 millions 500. Sur la vie de ma mère, bu ma fenee na ma safara jël addiya.
Booy yi nekk Pastef.
Booy yi xamuñu ñu am xam, booy yi xamuñu leen xam ñii cotisé, ñi leen di cotisé ak ñi Na leen metti, man xaaruma ci ñoom dara.
Mais li ngay wax ni mën na metti influenceur. Américain nu muy nekkee nan la Sénégal yi nekkee.
Un Américain bu bëgg Pastef, bëgg projet bi, moo doon fay chaque meeting 500 000.
Mais lu tax du woo booy Mais la moo tax du woo booy yi nga xam.
Ci média laay waxee.
Te gis nga, man li ma ci gën a metti mooy ñaaxarañ loolu li muy wax yëpp mësul génne preuve. Sincèrement, benn yoon daal laa mës a gis mu génne preuve ci nguuru Macky Sall ne dañ koo fay 15 millions, contrat 15 millions. Gis naa ko mu wane contrat bi benn yoon. Benn preuve boobu daal laa mës a gis ci moom. Mais lu ci bëri lu ñaaxarañ loo di wax amul preuve. Sincèrement, man gisuma xaalisu ñaaxarañ loo, man gisuma ko. Waaw, ñaaxarañ loo sénégalais yu amul bopp rek lay jéem a dofloo, di jéem a jaar seen kaw. Mais ñaaxarañ loo gisuma xaalis bu mu am, man gisuma ko quoi.
Booy yooyu amuñu visibilité, mënuñoo dem. Booy ay local lañ, amul kenn ku ci dem États-Unis di couvrir événement di dem France.
Loo xam ne sa yoon nekk ci.
Sa waay, man sama yoon a ngi fépp.
Naan ay boy ay local lañu. Yow da nga war a dal quoi. Yow ñaaxarañ loo, yow daloo de. Man li may wax rek ne gis nga nit, ah, nit soo ko bëggee xam dëgg rek, xaara ba mu yor. Gis nga, nit doo ko mës a xam ci buy ñàkk, mais bu demee ba am ngay xam jikko. Ñu ci bëri ci doomu aadama yi dañuy foog ne xaalis day soppi doomu aadama. Xaalis du soppi nit, mais day génne jikko bu newoon ci nit di nelaw. Ñu ci bëri seen gis ngeen ni loolu moo dal Aziz Ndiaye. Le gars Aziz Ndiaye, loolu moo ko dal. Mais le gars a toujours été quelqu'un boo xam ne dafa wàccoon boppam, dafa daloon. Su daan wax da daan sax sëgg yaru. Mais jamono jooju Aziz mi ngi koy lijjanti mu dëgër, mi ngi bëgg tekki, tekkeegul. Mais ba Aziz Ndiaye demee ba ñii naan milliardaire la ak du milliardaire, mais xool leen léegi ni muy dundee. Léegi le gars day puugare, day wanewu, te pourtant Sénégal y a beaucoup de gens yoo xam te ni soxla nañ ndimbal boobu noonu. Ñu ci bëri si ñun sénégalais du ñu gis Aziz Ndiaye mu génn xaalisam di ko def ci leneen bu dul événement bu xew, soit mu organiser événement këram, woo ay géwélam. You know what I'm saying? Ñu ci bëri si ñoom, il ne participe pas pour le développement du pays. You feel me? Mais seen jikko bu ñuy wane nii, jikko boobu dafa yàgg nekk ci ñoom, mais da doon nelaw. Ñu bëri ci sénégalais yi xamuñu ne xaalis noonu lay def doomu aadama. Xaalis du changer nit, mais day génne jikko bu nekkoon ci nit di nelaw.
Xaar ma ci ñoom convention, xaar ma ci ñoom contrat, lu ñu jot nañ ko lekk mu rees. Man Yàlla ak may teral.
Parce que da nga am Parce que da nga am Parce que
Waaye defal na ma lépp. Dara métti ma. Man, je suis un Sénégalais.
Léegi yow,
Du ma Guinéen, du ma Malien. Diomaye, c'est le président de tous les Sénégalais. Président mooy jiite ñoo ko woteel ak ñoo ko woteel woon. Man foofu laa ne, mais.
Waaye sincèrement, yow président Diomaye sax daf la soxlawul. Diomaye Faye soxlawul nga koy snap. Pour vous dire, c'est que Macky Sall moo doon njiitu réew bu amul fulla rek. Yow nga foog ni fii di nga ñëw fii Amérique fii jël sa téléphone, américain yi jël seen téléphone naan ay le snapper de Donald Trump. Mais Trump da nga ko dul sax jege ba am na koy snap. Mais li ma lay wan ni Macky Sall président bu ñàkkoon fayda la. Jël des gens yoo xamante ne tekkiwuñu dara ci sa gouvernement, téléphone portable lañ yor, yor un compte snap, you know seen jël seen téléphone di la topp naan la ay lii ak lii ak lii, di la snap, di la wane nga leen di yóbbu fu ne. Macky Sall est un président différent de tous les présidents au monde. Macky Sall mais du woon nit sax. Sincèrement, Macky Sall moo ñu tooñ rek ba foo toog sax di ko xoggaliku naan ay le snapper du président, le snapper du président. Mais loolu amul fenn ci àdduna, amul benn dëkk boo dem ci àdduna bi gis président bi am snapper. Loolu existé wul.
Taxul bari xaftaan, taxul ma dem benn ngénte bu ma nit yëgalul. Dama am fulla, fu ma dem dañ ma faa woo, dañ maa fay cachet ma liggéey.
Mais yow lan moo tax bu ñu la wooyee doo di ñaa? Kaay def li nga
Mais doo dig mooy lan? Mais yow kon yow bu la jamaay wooyu ñu suba de doo ko liggéeyee, da nga naan ngay xaar waa APR.
Mais man musuma nekk snapper président quand même.
Non, c'est pour président man doo mais fan la ñu ma ko loolu sama liggéey.
Man Mais man musuma nekk animateur président. Tey bu ñu ma woowoon ci animation dañ may fay. Man du ma animateur.
Man ne xaw ma kan de, mais man de chimie li may wax ni ci Ousmane Sonko, sincèrement man jomm naa bés ñëw. Ah, xanaa Ousmane Sonko def lu dul yoon, Ousmane Sonko def lu dul yoon, ma pare ci moom. Mais ñëpp xamee nañ ma Ousmane Sonko, ñëpp xamee nañ ma je suis un sonkiste. Bu jour ñëwee ba ñu gis na man jékki-jékki naa tuub, cuub naa sama drapeau, sénégalais dañuy génn ci man, dañ naan kii dëgguwul. Mais ñi xarañ loo dafa doon fier ci Macky Sall bay fier ci moom li mu doon tooroodo, parce que moom day toog fu ne di ko wax naan sama mbokk tooroodo la. Waaw, kon tey bu jugee naan ay bu Jomaay ñëwee damay toog liggéey ak moom, sénégalais yi la bëgg manipuler rek, dafa gëmul boppam rek, nit ku dëggu quoi. Mais doomu aadama doo jaay sa ngor, sëñ bi. Nit ki buy neex ak buy metti da ngay dëggu.
Premier ministre du animateur kenn. Yow snapper président.
L'histoire
Waaw.
Li ma bëgg a laaj.
Maa ngi lay déglu.
Nekkoon président.
Parce que
Snapper président, président wàcc, nga bëgg nekkaat snapper président, mais am na yeneen booy yu fi nekkoon.
Macky Sall wàccu ma, waaye man Yàlla wàccewu ma.
Léegi ci biir snap boobu, ci biir snap bi laay wax.
Damay abonné laa yor rek ñu may
Sànq damay gis sama téléphone. Tey damaa xool internet lu ma mësul def.
Ndeysaan.
Ci émission bi, ndax émission bi dafa ala doome.
Ndeysaan.
Ndax dañoo invité ñoo xamante ni wax dëgg fa Yàlla.
Ndeysaan.
Ñoom ñoo yor image réew mi.
Dëgg la.
Ku mel ni ñaa, ku mel ni met, ku mel ni Malo mi toog.
Waaye yow waxoo fi dara, ñi yoruñu image réew mi de. Ban image réew lañ yor? Ñii di topp benn doomu aadama di ko coggu rek. Am image réew, dañuy coggu Wally Seck. Loolu la, ay magum jëmm yu jar seen xuur ba mu rëy, yu naan seen kenn gëmu ci boppam, bëgguñu liggéey, lu yomb la ñuy wër, nga naan ay image.
Mais ci ay maanaam dafa benn booy bu tudd Matar Thiès. Dafa commentaire. Ne léegi Malaw moom mu ngi créer ay contenu. D'accord, léegi ñaa moom créer contenu, Met Shop créer contenu. Kon donc kan moo ci ëpp avenir?
C'est une très bonne question de. Kan moo ci ëpp avenir? Ah, sincèrement, man Choumi du ma ne amuñu avenir de, parce que nit ku nekk lépp loo yëngu, boo ko gëmee mën nga ci gis sa bopp. Waaw, mais man de li ñuy liggéey nii, man jomm naa koo liggéey. Man jomm naa topp benn doomu aadama, heure bu muy yeew ma xam ko, heure bu muy tëdd ma xam ko. Ci biir émission bi sax mun naan dugul ma lépp, parce que am na benn séquence Met Shop bu muy wax loolu. You know what I'm saying? Gaa dafa xam ba xam ban heure la Wally di yeew, ban heure lay naan café, ban heure lay dippandiku ci côté droite bi, ban heure lay dem côté gauche. Loolu lépp waaj daf ko xam. Pour vous dire que leen ne leen ñii amuñu vie quoi. Li ñu bëgg def nii, lii du vie. Ñaa xarañ loo sax mun naa ko comprendre ci benn côté, parce que aussi lu ko doomu aadama mënti waxal, du chaque jour lay ñàkk jom. Sincèrement quoi, ñaa xarañ loo yenn saa yi day am ay contrat, mais man li mu génne ni wax ci émission bi gëwma ko. Ne dégg nga ma minimum 5 millions lay am par mois, loolu ay fen la, amul, gëwma loolu. Waaw, sénégalais yi lay lër rek. Barki démb fii yàggul, ñun ñëpp gis nañ soirée Wally Seck bi ni mu demee. You know what I'm saying? Jëmm ji daf ko humilier, mooy ba xaw ma kooku noonu King Saliou xaw ma ñëwee di jël xaalisam di ko baatare Wally Seck. Wally Seck humilier ñaa xarañ loo ci kanamu ñëpp. Sincèrement, ñi fa nekkoon ñëpp di seraan wala ñi nga xam te ne seraan nañ loolu ci YouTube bi, mais képp ku ci am xel li nga xam ne kii li muy génne di ko jox Wally lu ci bëri moomu ko. Pour vous dire que ni ñoom dañoo topp Wally Seck parce que xam nañu nigga bi dafa am tur. Dañ ko topp parce que xam nañu waa ji li muy représenter société bi. Dañ ko topp pour construire seen propre image, mais topp ñu Wally Seck uniquement parce que dafa dëggu à 100%. Man gëwma loolu. Ñoom ñëpp topp intérêt lañ ko toppee. Dañ ko topp parce que tur la ñu bëgg, dañu bëgg visibilité. Sincèrement, man loolu laa gis quoi. Mais nag nit ki moom bul ko xeebal liggéeyam, xeebalu ma leen seen liggéey. Waaw, su fekkente ne daal yéen a ngi ci gis seen bopp, ah, Yàlla na leen Yàlla gën a jàppale. Waaw, man Choumi loolu laa gis. Bu fekkente ne yéen a ngi ci gis seen bopp ci li ngeen def ni, Yàlla na leen Yàlla jàppale. Mais nag bu ma sañoon nag, sincèrement, ngeen gën a gëm seen bopp ci li ngeen di def. Waaw, Sénégal nag li moo doon problème bi, you know what I'm saying? Ñu ci bëri si ñoom xamuñu lan la ñu doonoon. Ñu ci bëri si ñoom xamuñu ndax ay influenceurs la ñu woon, xamuñu ndax ay créateurs de contenu wala ay diffuseurs la ñu woon. Mais vidéo bi Malaw Seras leeral na ko. Sincèrement, j'apprécie beaucoup Malaw Seras quoi. Maa ni man musuma xam ne intelligence bi sax mi ngi ci moom. You feel me? Musuma xam ne intelligence bi mi ngi ci moom, parce que Sénégal dafa bëri ay nit yu mel ni ñaa, dafa bëri ay nit yu mel ni Met Shop. You feel me? Ñu ci bëri si ñoom kenn bëggu ci liggéey, ba pare toog fat sénégalais yi men. Ñu ci bëri si ñoom jàppee seen bopp des influenceurs, te duñu ay influenceurs, ay diffuseurs lañu, duñu sax ay créateurs de contenu. Lu ci bëri ci ay interview ñaa dama koy dégg mu naan man créateur de contenu la. Ñaa, tu n'es pas un créateur de contenu, yow diffuseur nga, da ngay diffuser ay événement jàmbur ñu lay fay. Mais jëmm ji di Malaw Seras, loolu mooy liggéeyam, c'est un créateur de contenu. Malaw Seras, c'est un artiste. Choumi TV, c'est Choumi, man je suis un créateur de contenu, du ma influenceur, mënuma influencer kenn. Waaw, sincèrement, sénégalais yi nag dafa jot ñu def différence bi. Mais émission bi c'était vraiment intéressante parce que, you know, guddi yi ñu toll daal, ñoom foog nañu ñoom ñoo moom sénégalais yi quoi. Ils sont partout. Yu film yi jàppee seen bopp des célébrités de très haut niveau, man. Waaw, en tout cas daal sama gars yi, lii laa indi woon rek pour waxtaanee ko tey. Ne shout out to Malaw Seras, kontaan naa ci yow loolu. Vraiment, tu as été un gars extraordinaire durant cette interview. Choumi di leen bëggee sama gars yi, di leen ñaanal jàmm ak salaam yéen ñëpp, di leen jox rendez-vous ci yeneen vidéo.